الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Mu jëme ni sunna muhakkada la.
Ñaari rakka.
Ñun ñaari rakka la.
Rakka bu
Rakka bu njëkk bi juróom-ñaari kàbbar la.
juróom-ñaari kàbbar. Kàbbar ànd ci la bokk.
Kàbbaru armal bi ci la bokk.
Rakka ñaareel juróom-benni kàbbar.
Rakkaw ñaareel bi juróom benn kàbbar la.
Kàbbar jógaale ci la bokk.
Kàbbaru jógaale bi ci la bokk.
Suñu juumee dañuy sàbbal.
Bu ñu juumee ñu sàbbal ko.
Allahu akbar.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana wa lakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها فلا يخاف عقباها. الله أكبر.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
Rabbana wa lakal hamd.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
الله أكبر.
Allahu akbar.
Asalaamaaleykum.
Assalaamu aleykum.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaam ala alhaadi al amin, sayidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwan wa tamkin. Amma baad, fa haza al yawm yawmul iid li kulli muminin muslimin muhsinin said. Faskuru laa tabaraka wa taala fiihi ala kawnihi suroran li nabi wa liman yaxtafihi. Salla wa sallama alayhi laahu fi alihi wa sahbihi wa kullu man talaahu. Wa usikum bi mulaasamati maxtira lakum min al axlaaq wal aqaid wal aqwal wal afaal li wajhi llaahi taala al xaayid. Wa uxasirukum fiihi wa ba'dahu an fi'li ma lam yuxtar lakum min al ibadat wal aadaat, fa innama xtaarahu llahu tabaraka wa taala lakum huwa aljaamiu lissaadaat. Fa tuuba liman laa yaltafit ila gayri rabbihi mulaasiman maxtira lahu min munir lubbihi. Wa waylun liman xaadahu iblis ila ma saa, fa innahu yulaasimu ma aqsa wa asa. Qaala llahu tabaraka wa taala: wa ma ataakum rasul fa xusuuhu. Wa qaala tabaraka wa taala: fa man yacmal misqaala darratin xayran yara. Fa tuuba liman axasa ma ata bihi rasul alayhi bi alihi wa sahbihi salaama mu'tisul. Wa lillazi himmatuhu tartaqi ila alxayri laa ila alkadari wa dayr. Fa waylun liman lam yaxus ma ata bihi almuntaqa alayhi bi alihi wa sahbihi salaama man jaada bittiqa. Wa uusikum ayuha alixwan li wajhi man kafaani sawi alxasadi wal udwan bi an laa tufaariqu maxtira lakum abada, fa inna mufaaraqatuhu tajru ilaykum alaman wa kabada. Wa anhaakum an fi'li ma lam yatabayan lakum kawnuhu sawaaba, fa innahu ma yuwajjihu ila gayrikum al ajra wa rida wa sawaaba. Wala tatlubu alkarama bi gayri taqwa, fa inna alkarama huwa taqwa. Wala tatlubu al-izzata min xayri asisin mu'is bi jaahi abdihi nabii rasulihi al-aas. Fa inna man adbara an illahi tabaraka wa taala ila siwaahu tarakahu maa nafsihi wa hawaahu. Wa man aqbala ila llahi tabaraka wa taala maa alwasila xaada ilayhi kullu ma kaana yartaqi ilayhi min aljamila. Ya ayuha nnaas, i'budu rabbakum, ittaqillaaha haysu kunta. Man kaana yu'min billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Qad axbarani rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama wa barak anna man taaba min ummatihi qabla mawtihi fa innahu yasfau fihi inda mumiti maytihi, wa anna man lam yatub minhum tawbatan nasuha faqad amaruhu man wa'asu nasiya. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi ja'ala yawmul iid yawmu tawsi'ati wa tafrih wal itlaq. Wasalaatu wasalaam ala man axrajana min sulmati aljahri wa sirki wa nifaq wal imlaax, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sawil wifaax wa ala man tabi'ahum bi ihsaanin fi jumlati al afaax. Amma baad, fa haza al yawmu yawmun mubarakun wa lana fihi shay'un fihi lam nusaarak. Fahmadullah tabaraka wa taala ala ma jaada bihi fihi lil muntaxa alayhi salaamaahu bi jami muxtafihi. Fa inna haza al yawm yawmu aklin wa surbin wa ilqin bi fadli man jaada bi fatxi ratqi. Fa man sakara llahu tabaraka wa taala fii fa innahu yasfaru bi kulli ma min alxayri yastaffihi. Fatlubu fihi min allahi tabaraka wa taala xayruhu fa innahu Yakufu ila gayrikum dayruhu wa tuubu fihi ila llahi tabaraka wa taala min jumlati al isyan fa innahu yaxfir lakum wa yakufu ila gayrikum zawi tuxyaan wa tawajjahu ila rabbikum bil kitab wa sunna wal ijmaa fa inna allaha tabaraka wa taala yakfikum man abaw fihi al ijtimaa bi jaahi sil xasawaati al mardiya sallallahu alayhi bi alihi wa sahbi sawil ardiya. Alhamdulillahi lasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi lasi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min zulli. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Di siyaar mbooloo mi ñi nga xamante ne mooy imaam yi nekk fii ak chef de quartier yi ak notable yi ak mboolem jullit yi fi teew, ñu ngi leen di siyaar te di leen balu àq te di leen balu àq, di leen ndokkeel ci korite gi. Ñu génn ci weer wu tedd, weer woo xam ne école la ngir ragal Yàlla, weer woo xamante ne dafa bari ngëneel lool. Suñu borom subhaanahu wa taala wax ne awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira wa axiruhu itqun min annaar, muy addis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Njëlbeen gi yërmande suñu borom la, digg gi njëggalu suñu borom la, mujjantal gi ak njot la ci safara. Kon weer woowu jara màng la, muy weer woo xam ne suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñu borom nee na koor maa ko moom te maa koy fayal sama bopp. Mbokk yi, mu mel ni xutba bi ñu jàng léegi te Serigne Touba Xaadim Rasul bind ko, ñu am benn tomb rek buñ ci jël, mooy daf ne laat tatlubul karama bi xayri taqwa fa innal karama huwa taqwa. Ngalawaay bul sàkk mukk tedd nga ci lu dul ragal Yàlla. Ragal Yàlla daal mooy tedd nga. Mu mel ni ragal Yàlla nag suñ ko tënkee mooy tënku ci ndigali suñu borom yi ak moytu ay tereem. Ndigali suñu borom yi nag bokk yi, mu am loo xamante ne dañ ko ci jël benn tomb rek, muy li ñuy wax sutura. Ku xam islaam xam ne lislaam dina la joo xam ne dafa fonk sutura, dafa fonk intégrité nit ki, maanaam jullit ak mbokkum jullitam xaraamul deretam, dammuhu wa maaluhu wa irduhu. Dafa araam ci mbokkum jullit mu tuur deretu mbokkum jullitam, wala mu yàq deram ginnaawam, wala muy sànk alalam ginnaawam. Mbokk yi, sutura nekk loo xam ne wuññi ko dafa rëy lool ci lislaam, ba am ay alxuraan boo xam ne suñu borom bind na ko, wàccee na ko ci alxuraan di wax ne inna lazina yuhibbuna an tashia al fahisatu fi lazina amanu lahum asabun alimun fi dunya wal axira wallahu yaxlamu wa antum la taalamun. Ñi nga xam ne seen yitte yépp weesuwul di wër bis bu ñu xëyee loo xam ne lu ñaaw la ci doomu aadama ñu mën ko di wax, suñu borom tëkku na leen te nee na kat danañ am mbugal mu metti fii ci àddina, te bu ëllëgee danañ am mbugal mu gën a tar ci àllaaxira. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Mbugalum àddina mooy lan? Bu fekkonte ne diine mooy dox fii, képp ku yàq nit ci ginnaawam dañ lay àtte, àtte boo xam ne àtte bu tàng lay doon. Te it ci àddina bi boo deful ndànk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tëkku na la ne bu fekkee da ngay yàq sa mbokkum jullit, da ngay yàq sa mbokk, jàppal ne soo ko yàggee def ba moytuwul te tuuboo, da nga alku fii gis ko am mujj gu ñaaw. Mu mel ni nit ñi li ñuy yàkkamtee gis mooy fu ñuy toroxalee as gor. Mu mel ni nit ñi li ñuy yàkkamtee gis mooy fu ñuy weeree as gor. Buñ la xamalee lu baax dañ koy nëbb, suñ la xamalee safaan dañ koy siiwal, suñ la xamalul dara dañ lay sosal. Mbokk yi, ku xam diine lislaam xam ne diine lislaam diine jàppalante la, diine dimbalante la, diine maandu la, diine la joo xamante ne képp koo xamante ne jullit nga, sa mbokkum jullit li war a nekk seen diggante mooy soppante, wóolante ak di dimbalante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp koo xamante ne jël nañ ci Abi Hurayra mu wax ne képp koo xamante ne dindil nga sa mbokkum jullit njàqare, suñu borom dañ la teggil njàqare bu ëllëgee. Ne képp koo xam ne teggil nga sa mbokkum jullit njàqare, su ëllëgee suñu borom dañ la teggil njàqare ca bis penc. Te njàqare bis penc yaakaar naa ne moo gën a doy waar, ndax bis boobu ku ne xam nga na mu tàngee, na mu mel, ndax bis boobu bis bu metti la te yàgg te tar.
Mu ne képp koo xam ne suturaal nga sa mbokkum jullit, suñu borom dañ la suturaalee bu ëllëgee fa nga xamante ne fa la ñëpp soxlaa sutura nag. Ndax fii kersa wala gàcce su fi am, mën naa nekk ci kër, mën naa nekk ci koñ, mën naa nekk ci dëkk, mën naa nekk ci réew, waaye du daj àddina. Waaye bu ëllëgee nag dañuy dajale nit ak jinne ak malaaka, ñëpp taxaw. Kersa ak ëllëg moom Yàlla na si Yàlla musal. Tey ni nga toll ngay jëfee, waaye suñu borom nam toll na la lay fayee. Te ku suturaal sa mbokkum jullit, suñu borom neen dañ la suturaal bu ëllëgee ci bis ba nga xamante ne da nga soxla sutura. Te boobaa sutura suñu borom rek moo mën a dox diggante nit ki ba nga xamante ne du mbiram du feeñ. Bu dul loolu, yow ma tublaa sarair, ñëpp xam nañ ne bu ëllëgee dara du nëbbu, sekkare du amati foofu, lépp mooy feeñ. Ndax lépp suñu borom day nekk loo xamante ne lu muy fésal la, ñëpp di ko gis. Mbokk yi, wax nag ni suturaal sa mbokkum jullit tekkiwul ne nga gis ne nit ki nekk ci loo xamante ne luy yàq société bi la, mujtama bi liñ bokk ñun ñëpp, tekkiwut loolu. Wala gis loo xamante ne lu suñu borom aayee la, mu fës di ci fetteerlu. Waaye nag suñu borom dafa am lu mu la digal bu boobaa, al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Bu boobaa li nga war a def mooy woo ko, waxtaan ak moom. Mu ngi mel ni kuñ ne woon day jaay am sénébar ci tund wi, maanaam koo xam ne day jaay drogue ci tund wi, nga xam ko. Li nga war a njëkk a def mooy dem waxtaan ak moom, ne ko lii ngay def de gënut ci yow, ndax fàggu gi ngay fàggu alal ju lewut day lakk sa biir, day yàq sa njaboot, baaxul ci yow, baaxul sa njaboot, te baaxul ci société bi. Ndax société bi nga koy def da ngay yàq économie bi, da ngay yàq seen jàmm ji fi am. Ndax gis ngeen ne ñi nga xam dañuy jëfandikoom sénébar, jamono bu ñu ko soxlaa, buñ ko amut, mën nañoo rey, mën nañoo sàcc, mën nañoo def lu nekk. Te it posen la, posen la boo xamante ne day dal seen kaw. Boo ci waxtaanee ak moom noonu, mu dégg ko bàyyi, nga am yoolub amru bil maaruf wa nahyi anil munkar. Bu ko déggul itam, sa jaan wàcc. Waaye nag la la islaam sant nag, bu weesoo loolu nag, bu ko jëfewul la nga ko wax, mooy daal di dem nag àgge ko ña nga xamante ne ñoo yor wàll woowa, ñu mën koo saytu ba ñëpp duñ ci lor. Ndax it islaam li mu tënk lépp weesuwul nit ñëpp nañ jariñu te kenn bañ a loru. Ñëpp jariñu te kenn bañ a loru mooy li nga xamante ne moom la islaam tënk. Mbokk yi, ak loolu lépp ñu xam ci islaam ni mu fonkee doomu aadama, ni mu fonkee ormay doomu aadama. Dem nañ ba Ibnu Umar radiyallahu anhuma taxaw benn bis jàkkaarloo kaaba gi di ko xool mu yàgg, naa ko yaa màgg orma kaaba gi, yaa màgg orma. Ba mu yàgg mu ne ko waaye ormay doomu aadama la gën a màgg. Ormay doomu aadama, kaaba gi kuy julli fa ngay jublu, waaye ormay doomu aadama moo gën a màgg kaaba gi. Kon suñu borom fonk na doomu aadama, waaye teewut noonu mu xamee suñu borom noonu la fonkee doomu aadama, yëkkati ko, teral ko, wax ne wala xadd karam naa bani aadama, jël lépp lu mu bind doomu aadama gënal ko ci. Teewul mbokk yi, ngeen xool li xew ci réseaux sociaux yi léegi, lan la ñuy def fuñ toll? Nit ñi xaw yi suturas nit rek la ñuy wër, wax lu ñaaw, saagante, ku nekk wut nga lu ñaaw loo mën a yëkkati. Bu la kii waxee, bu ëllëgee kee tontu, bu kii saaga, bàyyi wuñ kilifa ak diine, bàyyi wuñ kilifa ku yor am réew, bàyyi wuñ kenn. Ñëpp ci li ñuy xëy ci gontu mooy dañuy xëy ci internet bi rek. Te jëfandikaay la goo xam ne war nañ koo mën a jëfandikoo ba pare jariñu ca, mel ni ku dem ca busari bi sol yére yu weex tàll, jël fa ndawal yóbbu ko sa kër, jëfandikoo ko te du taq sa yére. Internet bi buñ ko seetee bu baax am na njariñ, ndax mën nga ci def ay recherche, waaye buñ ko seetul bu baax, saytuwoo ko, musiba la. Ndax it maanaam day yàq xale yi, te it duñ mën a segg lan lañ war a jël ak lan lañ mënta jël. Boo ko jëlee dugal ko sa kër te saytuwoo ko, mi ngi mel ni rek nga jël bandi yi dugal ci sa biir kër, jël nit ñu bon ñu dugal ci sa biir kër, jël ñu baax ñu dugal ci sa biir kër. Boo leen mélangé lépp nag, bul xam lan mooy xew boo lëgee. Mbokk yi, ci loolu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul jox ñu ci ab tegtal boo xamante ne nee nañu buñ ko gànnaayoo danañ mën a mucc te dara duñu metti. Nee na wax yi doomu aadama yi wax jëmale ci yow, ñaari mbir rek moo ci mën a am. Benn, mu wax la lu ñaaw jëmale ko ci yow, mu naqari la lool, wala mu wax lu rafet jëmale ko ci yow, mu neex la lool. Mu ne su la waxee wax ju ñaaw mu naqari la lool jëmale ko ci yow, nee na ñaari mbir ngay def. Benn, da ngay xool sa bopp. Boo xoolee sa bopp nga gis ne wax ji waa ji wax ay la yéwén dëgg la, maa ca nekk.
Mu ne da ngay xam ne kooku suñu boroom a ko yónni ci yow ngir mu ñëw wax la sa ayib bi bopp ngir nga saafara ko. Nee na soo xoolee sa bopp itam xam ne wax ji waa ji wax ñaaw na lool, naqari na lool, waaye nekkul ci yow. Nee na bu mu la metti, da ngay xam ne sa boroom a ko yónni mu xamal la ne lii jëf ju ñaaw la, na nga ko moytu. Wala mu nekk wax joo xam ne da nga koo seet muy wax ju rafet te neex lool. Nee na bu boobaat da ngay xool ci ñaari wàll yooyu ba tey. Boo xoolee ne mi ngi ci yow, nga xam ne kon kat lii lu baax la, suñu boroom a ko yónni di la soññ ngir nga gën caa góorgóorlu. Su fekkente ne xam nga ne lu baax lii la waa ji wax da lay jey rek, waaye li muy wax dara du ci dëgg, wala dafa bëgg lu mu am ci yow, bu boobaat nga gën a xam ne nga ne ah man kat suñu boroom moo yónni kii ci man ngir bëgg ma gën a góorgóorlu, ngir bëgg ma gën a taxaw taxawaay boo xamante ne bii mooy taxawaay bu rafet, ndax bi ma ko waxee neex na ma lool. Loolu bi fi Seex Muhammadul Muntaxa ñëwee fii, yàlla na suñu borom yàggal ko fi lool tam wér ci mbaax ga ak bëgg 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 sëñ Tuubaa gi, ak fépp fu mu dégg dara rek dana dem samp ko, dooleel ko, jàppale ko. Bi mu ñëwee fii ci kër gi, daa am kilifa gu baax bu ñuy wax sëñ Mutloo, di def ay bayit ci moom, di ko tagg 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 yu neex lool. Bi mu waxee ba daaneel, sëñ Muntaxa daal ne ko ah dama xëy jàppee ne xanaa dama sëñ Basiru waxoon rek, ba nit ka jógee Saalum ñëw wax ju rafet ju nekk mu wax ko jëmale ko ci man. Bi mu noppee sëñ Basiru ne ma surtout ne xool ne ma ngalawaay lii waa ji wax su fekkee mi ngi ci yow na nga fexe ba mu sax ci yow tam yokk, su fekkee nekkul ci yow na nga fexe ba mu nekk ci yow. Daal ne ko xanaa kon dama koy def ak laxasaay rek. Kon nit bu ñëwee ci yow yëkkati kàddu yu rafet jëmale ci yow, da ngay jël rek def ko laxasaay, waaye bul yëkkati ay mbagg, bul yëkkati ay mbagg, bul yëkkati ay mbagg. Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul ñëwaat digal ñu nañu xanaa xamu leen ne ki nga xamante ne dafay jéem a weer mbokkam mi ngi mel ni ku yonu mbalit mu salte lool ci boppam. Saay bu tàmbulee wax awray mbokkam rek, mbalit mi day xotteeku, mel ni mi ngi sottiku ci kawam. Lépp loo tuumaal sa mbokk suñu borom dana la ci nattu. Lu ñaaw loo tuumaal sa mbokk rek suñu borom dana la ci nattu. Mu am benn borom xam-xam bu baax boo xamante ne ab égyptien la, dafa am lu mu wax lu am solo, jànkataat ko. Mu ne ña féete sowu mooy Occident ëppuñ ñu xel, gënuñ ñoo neex xel, gënuñ ñoo am xam-xam. Ndax boo jëlee xale yu ñuul yi dem foofu, ñu si ëpp ñooy jël paie. Nee na ñun ñi nekk nit ñu ñuul doonuñ nit ñoo xam ne suñuy xel dafa gàtt, wala amuñu xel, wala ñu amuñu xam-xam. Mu ne mbir mi fi mu nekk mooy Occident, mooy ña féete sowu, dañuy fekk koo xam ne dafa facile, maanaam ku échec, ñu jàppale ko, dooleel ko, di ko dooleel, di ko dooleel ba mu jóg taxaw. Mu ne waaye ñun ñii nag dëkk Afrique dañuy fekk nit ku fexe ba réussir, ñu di ko dammat, di ko dammat, di ko dammat ba mu nërmeelu. Loolu rek mooy différence bi. Bokk yi, loolu mu jar a jàngat bu baax a baax a baax. Loolu lu jar a jàngat la, méditer ko. Bu ko defee, ndax li gënoon a nekk yitte, yaakaar naa ne jamono bii mooy ñu boole suñ doole yépp, ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk ci réew mi, boole suñ kàttan yépp, boole suñ xam-xam yépp, ak crise bi nekk ci àddina bi ak guerre yi nga xam kenn xamut fan la jëm, kenn xamut kan lay jeex, ñu jéem a def focus yitte ju gën a kawe ci mbay mi, jéem a def yitte ju gën a kawe ci mën a maîtriser ndox mi, dana def yitte ju gën a kawe ci industrialisation ba nit ñi mën a liggéey li ñuy dundee. Ndax am nañ suuf soo xam ne mate na ko, am nañ suuf soo xam ne mate na ko. Ndax boo demee Israël ay xeer lañ am, waaye xeer yooyu dañ ko fexee liggéey ba mën caa liggéey. Ñun ñi nga xam am nañ suuf soo xamante ne suuf saa ngi fi, ndox maa ngi fi, ngalawaay li ñuy def, énergie bi ñuy def toog ci internet bi saaga ak xulo, bu ñu ko boolee woon xam-xam boobu yi ak kàttan googu yi jël ko def ci loolu, yaakaar naa ne fii ak diir bu gàtt rek ñu ñuy seen fu sore sore sore. Waaye li ñuy téye ci suuf loolu bokk na ci. Kon nag bokk yi, ñu ngi dellu siyaar ñëpp, di balu àq ñëpp, tey bal àq ñëpp, di wax ne kullu amin wa antum bi xayri. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.